Internet yi ñu bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas leen dëgtal li gën a fës xëtu njëkku yéenekaay yi tey mercredi di 16 novembre 2022. Ñu tàmbali kook yéenekaay bii di Vox Pop. Ñoom nag fësal nañ seen xët bu njëkk économie bu Sénégal ak nag waa FMI daal di wax daal ne fi mu nekk nii kon ci tànk ya ñu nekk baax na. Ñëwaat nañ itam garde du corps Ousmane Sonko yi démb nag ñu ngi doon jàkkaarloo ak juge bi ca tribunal ci mbir moomu xewoon ca Cikki foofu la ca Mbour. Ñoom nag nee nañ ñeent ca ñoom di procureur sàkku na ñu tëj leen atu kaso. Tribune yéen kaay fësal ci xëtam bu njëkk li nga xam ne moom mooy parrainage ak daal ñi nga xam ne ñoom ñooy kujje gi, ñu gis ne dañ kaa soofantal ba nag ñu ne loolu mën na leen indil ay gàllankoor ci li nga xam ne moom mooy présidentielle bu 2024. Ñëwaat nañ itam ci ñi nga xam ne ñoo yor feebaru insuffisance rénale, ñu war leen di dialyser. Ñu ne nag fi mu nekk nii ñoom ñu ngi ci ay jafe-jafe guddi bët setagul. Ñu ne nag ki nga xam ne ñoom ñooy waa PNA ñu ngay daal joxoñ baaraamu tuuma lii di couverture maladie universelle. Source a fësal ci xëtam bu njëkk Omar Bun Khattab Sylla nekkoon fi nag directeur général bu Dakar Dem Dikk. Mu ne moom nag ay membre famille ñu ne bokk na ki sax doomam bu am 2 at la ñu jox lii di ay passeport diplomatique. Ñëwaat nañ itam ci justice bu Sénégal, dogal bu mu jël indi fi bracelet électronique ngir daal prison yi nga xam ne dañoo xat lool, kon ñu mën leen a wàññi xataay boobu, kon ñenn ci ay détenus mën daal di doxantu ak li nga xam ne kon ñoom ñooy seen bracelet électronique ba ñu leen soxlaa woolu leen. Direct News ñëw nag ci nguurug Sénégal ak wàllum koom, li ñu naan perspective économique ak nag taux d'inflation bi ñu ne wàññeeku na ci 2%. Ñu ne loolu nag tax na ba Sénégal am na ay poñ yu baax ci wàllum koom. Ñi di waa FMI ñoom ñoo ko wax. Ñëwaat nañ itam ci procès bu garde du corps Ousmane Sonko yi. Ñu ne nag procureur daal daa sàkku ñu tëj leen 2 at te benn ba ñu war koo tëdd kaso. Le Témoin fësal ci xëtam bu njëkk situation économique bu Sénégal. Ñu ne nag waa FMI daal ñu ngi leen di tàccu, kon seenu xel dal na ci fi mu nekk nii koomuk Sénégal ni muy doxee. Ñëwaat nañ itam ci mbirum troisième mandat. Ñu ne kii di Mimi Touré dalatina ci kaw Macky Sall. L'Observateur fësal ci xëtam bu njëkk ñu ne diggante Dakar, Louga ak Tamba daal ñi nga xam ne ñoom ñooy defkatu ñaawteef yi ñu nga fay lëmbe. Ñoom sax jot nañu jàmmarloo ak ñii di takk der yi. Ñu dikkaat nag ci ana mbir ya nan la demee. Ñëwaat nañ itam ci ñi nga xam ne ñoo doon attaqué Auchan bu Zac Mbao. Ñu ne ñoom nag identifié nañ leen, lii di caméra de surveillance ñoo leen feeñal. Bés bi Le Jour fësal ci xëtam bu njëkk ñi nga xam ne ñoom ñooy ay diplomate yu Sénégal nekk ca bitim réew. Ñu ne ñoom nag fi mu ne nii daal am nañ ay jafe-jafe ci lii di fay bu ñu leen war a fay seeni indemnité de logement. Ñu ne sax am na ay ambassadeur ak i consul yoo xam ne dañuy ragal ñu dàq leen ca bâtiment ya nga xam ne kon dañ kaa luyee ci dëkk yooyu. Ñëwaat nañ itam ci mondial Qatar 2022 ak nag ni nga xam ne noonu la ñu séddalee numéro yi ci biir équipe nationale. Walf Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk commerçant yi nga xam ne dañoo lànk ne duñu wàññi njëg yi gannaaw bi nguur gi jëlee dogal. Ñu ne nag ana waa UNACOIS ndax duñ ca àddu. Ñëwaat nañ itam ci mondial 2022 ak joueur bii di Krépin Diatta, gannaaw bi nga xam ne nag ñu ne dellusiwaat na ci lii di équipe nationale bi. Aliou Cissé nag di wax la nga xam ne mën nañu ko indil. Moom it jot nañ ko sélectionné 26 fois, dugal na ñaari bi, am juróomi passe décisive. L'info yéen kaay fësal ci xëtam bu njëkk candidature jëm ci élection présidentielle. Ñu ne nag Déthié Fall léegi mu fësal bosam jamono joo xam ne sax mu ngi amal ab tournée internationale bu ñibbisee wala amal fii tournée nationale, bu ca noppee nag dina fësal ab candidature am. Laas yéen kaay fësal ci xëtam bu njëkk mbirum inflation, croissance, finance publique ak nag note yu baax ya nga xam ne FMI jox na ko réew Sénégal. Les Échos fësal ci xëtam bu njëkk jiyee joo xam ne dafa am fële ca Dalifort. Ñu ne as ndaw soo xam ne nag dañ ko bëggoon forcer may ko jëkkër, moom moo fa xaru. Dikkaat nañ itam ci suñu gaynde gii di Ismaïla Sarr. Moom nag nee na daal lii di mondial bi dina fa teew bu baax a baax, def kéem kàttanam. Sud Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk marathon budgétaire bi ñu war a démarrer nag fële ci Assemblée nationale suba ci alxames ji. Ñu ne nag day am si jamono joo xam ne sax pouvoir ak opposition ñu ngi ci ak xëccoo.
Ñëwaat nañ itam ci mbirum bracelet électronique bi nga xam ne Sénégal ubbi na centre ba démb. Ñu ne nag lu toll ci 1000 détenus dinañ leen solal yooyu lee bracelet, bàyyi leen ñu doxi seen soxla. Enquête fësal ci xëtam bu njëkk situation ak perspective économique bu suñu réew Sénégal, maanaam ci wàllum koom. Ñu ne nag FMI daal jox nañu ay notes yoo xam ne yu baax la. Ñëwaat nañ itam ci njiitu réew mi Macky Sall di njiital Union africaine ak teewaayam fële ca sommet G20 ca Indonésie. Moom nag muy woo réewi àdduna ngir ñu boole seen doole daal jàppalante def liñ naan solidarité mondiale. Stade yéen kaay fësal seen xët bu njëkk mondial 2022 bi ñuy waajal ak Sadio Mané mi nga xam ne nag mu fubalam déet leeragul. Ñu ne nag même moom bu fubalul, ki nga xam ne moom mooy Mendy, Koulibaly, Gana ak Iso dinañ am taxawaay boo xam ne taxawaay bu mat sëkk lay doon ci lii di équipe nationale. Libération yéen kaay fësal ci xëtam bu njëkk mbër mi di Saloum Saloum. Ñu ne moom nag tegati nañ ko loxo ngir mbirum drogue. Ñu ne nag trafic de cocaïne la ak coup et blessure volontaire. Ba léegi fësal nañ douane bu Sénégal, ñu ne tegati nañ loxo lu toll ci 300 kilos bu drogue boobu ñu naan green fële ca Kaolack. Ci mbirum commerçant yi nga xam ne itam dañoo lank ne duñu doxal mesures yi nguur gi jël ngir wàññi njëg yi, ñu ne nag lu toll ci 143 convoqué nañ leen. Le Soleil yéen kaay lañ koy jeexale ak mbirum détention préventive fii ci Sénégal. Ñu ne nag bracelet électronique ba dikk na. Nguurug Sénégal nag lu toll ci 1000 détenus fi mu nekk nii dinañ leen takkal boobule bracelet, bàyyi leen ñu doxi seen soxla, bu ñu leen soxlaa wooluwaat leen. Ñëwaat nañ itam ci FMI mi nga xam ne ñu ne nag dina jagleel Sénégal lu toll ci 135 milliards francs CFA, jàppale ko ci mbirum politique économique.